Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Gars yi, maa ngi jégalu ci gëj a def vidéo bi nga xam ne gëj nañ ko def vidéo, nekkoon ci ay xat-xat rek, mais instant bii nii moom sant Yàlla rek. Gars yi, tey dama leen a indil wax joo xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko. Ousmane Sonko nag, lépp loo xam ne mos na ko wax, jamono day dox rek, mais forcément di ngay gis li nga xam ne loolu la waxoon. Ousmane Sonko dafa am ay kàddu yu yëkkati woon jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Gars yi, dama bëgg ñu dem déglu ji wax ji nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko ci Amadou Ba, après ñëwaat léegi léegi, ndax Amadou Ba nekk na koo xam ne Macky Sall instant bii nii moom la jël comme candidat boo xam ne moo war a taxawal APR ak Benno Bokk Yaakaar. Dañuy dem déglu ji ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, li nga xam ne loolu la wax ci Amadou Ba. Ñëpp xam nañ ne waa APR moom liñ fi nekkee ñëpp xam nañ ko. Waaw, ku bugg a daw laaxu rek demal APR. Lépp loo xam ne defoon nga ko ci ay ñaawteef, dañ koy fàtte, dañ koy effacé. Gars yi, ñu dem déglu ji ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, après ñëwaat léegi léegi.
Amadou Ba yor na ministère de l'Économie et des Finances pendant 7 ans. Tey économie Sénégal xalangu na ba ci suuf. Ana entreprise bu dox? Ana secteur économique bu dox? Exonération fiscale yu ñu jox entreprise étrangère yi te du yoon. Wax naa ko Assemblée nationale. Xaalis réew mi ñu sàcc, suuf si ñuy dagg aéroport ak feneen ak feneen, lépp sous le magistère de Amadou Ba la. Ku tële pendant 7 ans munoo taxawal économie, ñu ne la un an et demi jox nañ la premier ministre, tey problème Sénégal jeex. Sénégal nag, boo fi amee say milliards, yaa xam foo ko jëlee, ndax man de inspecteur des impôts la, aw mooy million. Waaye boo fi amee say milliards, 2014 déjà nee woon nañu 800 millions la def ci image am, budget image. Léegi nag xam naa ay milliards lay doon. Boo fi amee say milliards, lu leen ñu bindal la ko, l'homme de la situation, nangam nangam, mu mel ni waa ji barki démb rek nekkul woon ministre de l'Économie et des Finances, te dara doxul ci réew moo wax ko.
Jaajëf gaay yi, yéen a ko déggandoo, yéen a déggandoo, yéen a dégg wax ji nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ci Amadou Ba. Parti bi nga xam ne nag mooy APR dafa nekk parti boo xam ne bépp nit boo xam ne def nga njaaxum rek, boo dawee dugg foofu noonu, dañuy fàtte li nga xam ne defoon nga ko quoi, dañ koy fàtte, fàtte, effacé lépp loo xam ne mos nga ko def. Imaginer rek yow nga xool ci ministre yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu ci APR, ministre yi nga xam ne Macky Sall moo leen fal, ku ci nekk am na loo xam ne jiiñ nañ la ko. Mame Mbaye Niang, gis nga ñaata lañ ko jiiñ fii nii. Nga gis Amadou Ba, ñaata lañ ko jiiñ. Ñoom ñëpp ku nekk am na loo xam ne jiiñ nañ la ko, te yaa ngi ci wetu Macky Sall, mu protéger la, dara du la laal, dara du la taxal. Léegi nag boo xam ne jiiñ nañ ko fi ay milliards bu pare, yowal ba dëggu nar ko jox suñu réew. Kay xalaat leen rek ndax loolu noonu da ngeen ko def wala. Amadou Ba mooy candidat bi nga xam ne Macky Sall tànn na ko mu nekk candidat am ci élection yi nga xam ne mooy élection yi war a am 2024. Bañ na ko ba sax ci leader yu bëri yi nga xam ne ñoo ngi biir APR ànduñu si, leader yu bëri yi nga xam ne ñoo ngi Benno Bokk Yaakaar ànduñu si, ànduñu ci candidat bi nga xam ne Macky Sall def na ko. Mais gars yi, instant bii nii nag nekkatul ñoom quoi, ñun Sénégal yi, ñun ñoo war a xool, ñun ñoo war a nekk xool ba xam ndax ñun ay nit lañ wala ñun lan lañ bëgg quoi, ñun lan lañ bëgg si àdduna. Ndax ñun dañoo war a bàyyi noonu rek quoi, sàcc bu ñëw ñu jox ko suñu réew mu jiite ñu, day continuer sàccam, day gën a yomb sàccam, mooy dañ leen di yombalal sàcc bi quoi. Sàcc bu jóg ñu jox ko suñu réew mi, léegi nga jël sa alal quoi nga dénk ko sàcc. Yow imaginer loolu noonu. Ñun la de, nekkatul ñoom quoi, nekkatul ay ñoom Macky Sall, Ousmane Sonko. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñun ñoo war a voter quoi, ñun la, ñun la quoi. Ndax dañuy voter sàcc, ndax waruñu voter sàcc? Amadou Ba moom amul benn chance pour gagner élection bii di ñëw. Candidat amul benn candidat boo xam ne Macky Sall mën na ko teg pour mu gagner élection yi. Sans Ousmane Sonko sax duñ ko gagner. Waxantuma laa nag su fekkee Ousmane Sonko bokk na ci élection yi, ñu ko war a demee. Gars yi, balaa midi Ousmane Sonko wàcce ñëpp. Loolu moom metti gars yi ba instant bi ñu denc Ousmane Sonko. Instant bi su fekkee moom war na bokk sax, dañuy jéem a wàññi dooleem quoi, bëgg boo élection yi des ay 2 mois yooyu noonu soog ko bàyyi, xam ne campagne bi nga xam ne moom moo war du ko def, jékki-jékki bàyyi ko élection yi ñëw, Ousmane Sonko du campagne. Fekkee nar na bokk, noonu lañ ko bëgg a def. Fekkee du bokk nag, mooy loolu, mën nañ ko denc ba élection yi passé, mooy loolu.
Ku nekk ngi wax nag sa version, Ousmane Sonko du yàgg ci kaso bi, léegi ñu bàyyi ko. Loolu yëpp ay doxi nax sanda. Mais jaajëf gars yi, dama gëj a def vidéo, ma xool li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, mu ñëw ci jamono jii nii nekk actualité, ma ne xaaral ma partagé ko gars yi quoi. Dama xawoon tawat, mais mooy loolu, tey moom force ma def vidéo, yaa ma gën a xam. Jaajëf gars yi, bëggee naa, abonné leen, aimé vidéo bi, partagé, bëggee naa leen bu baax a baax gars yi.